Ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, Félix Victor Hugo, présidence de la République. Ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de pale ba ko naa yàgg tudd. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Xaar ñu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Ça va, na ngeen def?
Ça va, sant ba kooku.
Ça va, ana Kima?
Ana lan?
Kima Sall.
Kuy kooku?
Kima Sall mooy président quoi, xam nga rek, yaa ma gën a xam quoi, yaa ma gën a teew quoi, xam nga.
Wuy ma, wuy ma.
Oui.
Modérel sa langage, biir palais ngay woote.
Waaw, mais wuyu ma, xoolal yow yaa war a xoolal, wuyu ma.
Dama ne
écoutez-moi yow, xoolal, déglu ma yow.
Coupé de.
Ah, yow ban ko yow doo coupé nix. Wuyu ma, déglu ma, ana Kima Sall?
Waxal sa tur ak sa sant laa la wax.
Sama tur, sama sant, Boy Paco Diaz.
Booy, looloo na sa carte d'identité?
J'habite à Pikine quoi.
Looloo na sa carte d'identité?
Oui, loolu moo nekk sama carte d'identité. Paco Diaz.
Léegi lu waral sa woote?
Waaw, li doon sama woote lenn la quoi.
Am nga 30 secondes.
Waaw, d'accord, ba tey, mais benn instant, xam nga, sa xol sax day jeex quoi.
Ci lan?
Waaw, di ñu bëgg a rey, assainissement nangam nangam, kërëb kërëb, ah, suñ kër yi, maa ngi fi may wax ak yow nii, ci ndox laa taxaw nii yor téléphone. Inondation bu dul jeex du xaaj, bu wisee sax ñun banlieue bi ñuy bëgg a dee. Dama ne xoolal, loolu dafa war a jeex. Dañu sonn ci assainissement bi nii, ay milliards fee, ay nangam ji. Dama ni loolu, xoolal, bu ñu nax suñu bopp, président na joob banlieue bi. Na joob banlieue bi, parce que am na loo xam ne oui.
Lu ci président man? Ana seen maire yéen, ana maire Pikine?
Non, maire bi mënul dépendre ku dul ci président bi.
Way yow.
Oui, non, wax mais déglu ma yow, xoolal, ma ni xoolal, du ma ngaaka. Président ñëw wàcc ci terrain bi, defar banlieue bi, sinon xam nga bu fi duggatee benn instant, xam nga, waaw, lu mu gis moom la quoi, parce que ñun fi ñuy waxee xam nañ ko quoi. Mënuñu nekk nawet bu jot ñu génn dukk ci école yi, sunu doom yi di fay ci ndox mi, suñuy papa yi, sunu yaay yi. Barke démb sama benn jiin maa ngi ko dabe ji buntu caaro yi, ah, fay ci ndox mi ba tarxiis, buntu caaro yi laa ko jàppe. Mais am na yoo xam ne nag mënuñu ci nekk di débat quoi. Assainissement boo xam ne chaque année ñu ni waaw, fii baax na, baax na, te bu tawee wis rek gaañ foofu lóor. Dama ne xoolal, président na dégg bu baax lañ koy tegal nii. Affaire bi na ñëw mu régler ko immédiatement.
Wuy ma.
Oui.
Taw bii sunu borom di wàcce.
Oui.
Léegi lan la loo bëgg, président wut ay pot ñëw di as?
Non, même bu fekkee wutuli poste di as, mais na jël raakool yoo xam ne da koy branché ci ndox mi, mu sànni ko géej. Day gas suuf si, da koy gas fii, suufu joor la, boo gasee am li nga bëgg. Na gas, jël ay raakool, xam nga, branché ko foofu, xam nga, muy sotti ci géej gi.
Ba wuy ma, sëñ bi.
Wala ci tool yi.
Ba wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Oui.
Dégg nañ sa kàddu, dégg nga.
Oui, bu ngeen ko déggee aussi.
Déglu ma, déglu ma.
Da ngeen koy jëfee.
Déglu, déglu.
Parce que yow siirumaan nga yow.
Déglu ma, waa, très bien, merci.
Yow siirumaan bu bon nga yow.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Oui.
Déglu ma.
Oui.
Votre correspondant peut-être pour le moment.
Waaw, yaa xam waay, yow xoolal, yow doo dara yow.